Anniversaire, joyeux anniversaire, happy birthday you. Su ñu nee joyeux anniversaire, kan la ñuy naan joyeux anniversaire? Mariam Wane nekk fee ca PK mooy fêté anniversaire am le 23 mars 2019 fii ci Nouakchott, Mauritanie. Ma ni ko Mariam, bis boobu loo nar? Mënu ma DJ Bamba, bis boobu anniversaire bi dama ciy woo samay doomu ndey. Ma ni ko ñooñu ñay ñan? Mënu ma kooku moom mooy Aliou Création nekk fee ca PK. Mënu ma maa ngi ciy woo Tifa nekk ca PK. Ma ni ko lii ëpp na. Mënu ma waaw waaw, Olof Njaay nee na ku lamb yaate yaa daagul fañ la nobee. Ma ni ko cay lii ci anniversaire bi rek. Mënu ma waaw waaw, ba bis boobu daañu xam ne lépp dëgg la. Ma ni koo ciy woo? Mu ni dama ciy woo samay am ki jàmm. Bu ko defee ñu daal di ñëw, ñu daal di leen di teral ci teranga yi. Cay lii lu koy fay? Man xamuma lu koy fay. Ma ni ko man DJ Bamba, ba bis boobu maa ngi ñëw. Mu ni ma yem ma foofu, dañuy ambiance, ambiance bu amul fenn. Kon boog mbir baa ngoog, man DJ Bamba, ba bis ba maa ngi ñëw, ñu daal di daggandoo gato gi, ñu daal di koy séddale ba bis ba. Le 23 mars, anniversaire u Mariam Wane, anniversaire u Aliou Création, anniversaire u Tifa la. Kon boog mbir baa ngoog, le 23 daañu wàcc rek.
Deus.